Ci mbooloo mu takkoo takko la ñu amale li nga xamante ni moo di journée bi ñu jagleeloon wàllum sampam garab foofu ci commune bi Soum, ànd ci ak ki nga xamante ni moo di président conseil communal de la jeunesse bu commune bi Soum di Mouhamadou Lamine Diouf. Ay ASC yu takkoo takkoo yëpp fekk baax foofu ci commune bi Soum dal di génn ngir amal ab reboisement foofu ci forêt bi nga xamante ni moo nekk ci commune bi Soum. Ñu dal di fa reboiser lu toll si 200 garab, lépp nekk ay garab filao ngir mën a protéger li nga xamante ni mooy xorom bi nga xamante ni mu ngi bàbbeekoon ca dex ga wutali dëkk, waaye ñu samp fa lépp ci ay garab li nga xamante ni moom moo di filao bi. Ba tax na ca beneen ab côté, ci teewaayu ki nga xamante ni moo di président commission d'environnement bu commune bu Soum di Diadji Gueye, ñu dal di fa reboiser lu garab bi di ñaw lit lu toll si ay téeméeri téeméeri garab. Mbégte kontante le président commission d'environnement bi fësal ci kanamu xale yi Soum yi. Naka noonu le jaraaf dëkk bi di Moustapha Ngour Léon Diop di rafetlu geste bi nga xamante ni ndawi Mamadou Lamine Diouf yi dal dinañu ko amal gannaaw bu ñu jëlee seeni temps ak seeni budget lépp boole ko bëgg-bëgg gëm-gëm ngir environnement ak développement bu Soum jëm ci kaw ci kanam ci lu baax. Moom jaraafu dëkk bi am remerciement bu mag bu mu jagleel population commune bu Soum. Soum, reportage Mohamed Touré, Natangué TV.